Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wolof Njaay nee na génn am na, génn lante am na. Sama baay nee na saaku ceeb bu ñu taalaalewul ak bu ñu sottiwul ma ci pepp jugul dugg ci cin ba, kenn du xam ban pepp xoñ mësee xam as gor-gor la. Ñi fi toog ñëpp ay borom juddu lañ, ñi ay borom jom lañ, ay borom fulla lañ. Ngeen ñëw fekk si madame le ministre Hadja Bili Ba, di jàmbaar, di as gor. Ba ngeen ñëwee jàppale Hadja Bili Ba si fu ñu jëm muy élection Assemblée nationale la ñu soxla. Ngeen mii toog ba ngeen ko jàppalee, daf koy yëkkati teg ko si loxo monsieur le ministre Amadou Ba, zéro faute. Directeur général moom la, zéro faute. Ministre des Finances et du Budget moom la, zéro faute. Ministre Affaires étrangères, zéro faute, moom la. Jël teg ko si loxo Amadou Ba, monsieur le ministre Amadou Ba yëkkati li ngeen ko jàppalee moo toog ko si loxo son excellence monsieur le président Macky Sall. Am confiance ci am naam. Ngi ñëw jël doomu gaynde dugal ko si poos. Bur bari nelaw, bur bari lamb bu du jikku bàyyam dédé la, doomu gaynde gaynde la. Booy wut as gor mu ngi nii toog, Hadja Bili Ba.